الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala hadi al amin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ayyuhal musahidun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi del siwaat ci seen numéro 16 ci seen daari Saxum Touba ak seen mbokk Mouhamadul Habib. Waaye di sant Yàlla bu baax ci ànd gi ak topp gi, di jégglu borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan yi. Lu ci manqué ñu jéem na ko mottali, la ci des ñu jéggal na ko ala kulli xaal. Mu mel ni noo ngi woon ci wa masa ba'da Ramadan, ginnaaw koor nag, yan jàngat lañ ci war a def ba jullit bi mën a téye nag ci liñ ko fàttali. Ndekete loola lu mën a nekk la ba moom mu soppi ko doon ab jullit boo xam ni koor dafa jeexital ci moom, ndax mu amal ko njariñ ëllëg. Ndax ponk yi suñu boroom di tëralal jaam bi ba yónni ay yonente alayhimu salaam, nee naa ci émission bi ñu weesu, yooyu mooy nag téyel ngëmum jullit bi, di ko téye, di ko téye ba jullit bi faatuwaale ngëm. Te ngëm boo ko faatuwaale rek daal di dem aljana, ndax da nga koy dekkiwaale ala kulli xaal rek. Kon ab jullit war te caaxaane ibadaat yooyu nga xam ni, rawatina nag yi nga xam moo ci ay faraid, mooy farata yi, waru ko ñeme, waru koo xalaat ala kulli xaal. Ndax bu ko defee rek day daal di bàyyi li taxoon suñu boroom jële ko ci biiru waajuram indi ko ci kaw suuf, mu war fee jaar rek jàll, ndax fii taxu ko jóg. Waaye lu ko tax a jóg mooy ay tool la yu muy ñëw di liggéey si. Ah, li muy liggéey lu mu koy doyee? Waaw, dafa am benn terrain bu nekk fu ñuy wax alaxira, bii mi ngi nekk ci quartier bu ñuy wax aljana, bii ne ci quartier bu ñuy wax sawara. Léegi nag ñoom liñ ko sant moom jaam bi, tool bii muy àdduna kat, lim fi bay, li muy def commerce, ma ngay def transfert d'argent ngir ñu tabaxal ko moom fa mu bëgg a dëkk. Bu dee jëf yu baax lay jëf nag, ña ngi koy tabaxal àjjana kër, bu faatoo day dekk rek dëkk. Bu dee jëf yu bon, ñu ngi koy tabaxal sawara kër, bu dekkee rek dëkk sawara, wala iyaasu billah. Lii rek la de, fii ay tool la, maa la ko wax, ay tool la rek. Kon jaam bi bu tolloo foofu war naa xam bu baax a baax ni jaam bi na moytu ba bañ a bokk ñi nga xam ni daal luy merloo sunu boroom ak lu koy naqari lay doon ala kulli xaal. Loolu ëpp naa def, mbokk yi. Waaw, kon sunu boroom nag moom mi ngi fi nekkal fi ñëpp, waaye ki fi gën a nekkal nag mooy ki ko nekkal ci lim la sant, ndax allahu waliyu lasina amanu yuxrijuhum min athulumaati ila nuur, waaye wala sina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum min nuur ila thulumaati, te ñooña ulaayka asxaabu naar hum fiha xaalidoon. Waaw, sunu boroom moom moo bind ñëpp, waaye wa anal kaafirina laa mawlaa lahum, ñi weddi Yàlla amuñu kilifa. Léegi nag ñii nga xam ne ñoo am kilifa mooy almuminuuna, ñi gëm Yàlla. Yàlla nee na maa méngoo seeni mbir, ndax moo leen di génne ci asulumaat, muy weddi Yàlla ak ñàkk a gëm Yàlla, muy ay lëndëm, waaye yóbbu leen ci ak leer. Ndekete ay lëndëm la ñuy wax, waaye ay leer doo dégg alxuraan wax ko de fu mel nii. Ak genn leer moo am, mooy leer suñu borom, muy al iman. Waaye lëndëm na gis nga ko moom al sulumaat lay wax, muy lu doy waar. Te nee na ñooñu ñoom ñi leen yilif mooy ñu bew ñi nga xam ni ñooy seeni njiit, di leen jële ci leer gi dugal leen ci lëndëm yi rek. Waaye nag nee na ñooñu moom lañ leen di fayee, xanaa ñu doon waa sawara boo xee dañ fay béel rek, béel mooy sax dàkk. Ñu Yàlla musal ci wàllu gu mel noonu. Te mbokk yi, ki jéem a góorgóorlu lu yam ak ki góorgóorluwul, waxal naa ko ca émission yi jiitu. Wa maa yastawil ama wal basiru, déedéet, ki gis ak ki mënta gis luñ yem mukk.
Wala sulumaatun wala nuur, lëndëm ak leer yemuñu mukk. Gis nga ko, fu sedd ak fu tàng, ki xam ak ku xamul. Kon borom bi subhaanahu wa taala moom gàcce ngàllaama moom wàccoo na ak noonu ala kulli haal. Waaw, kon mbokk mi, borom bi subhaanahu wa taala ci xadiisul qudsi yi da caa wax lu am solo, ndax bëgguñu tamit di la defal diraasa ci ginnaaw boo wooree ba noppi ci amalu saalihaat yi nga doon def, nga di ca góorgóorlu, waaye yaa ngi négligé sa farata. Déedéet, déedéet. Ndax wax nañ la ci émission yi jiitu ni la bu ñu xoolee farata yi ba farata yi des dara loo xam ni defoo ko, xam ne julli tisbaar goo fàtte, goo tab jëwan, goo sàggane, waaye nag naafila yëpp macha Allah bari lool. Sunu borom ci yërmandeem mu joxe ndigal ñu wuutal la ca ba nga matal sa affaire baax, ndax julli moom bu baaxee sa affaire baax. Kon day mel ni ki góorgóorlu ci naafila yi, ndax benn mbokk nee na moom gis na mbokk jullit boo xam ni du julli farata, waaye borom kurus la, guddi gi moom day naafila, ak it istimaal yi muy jëfandikoo yépp bu ci ànd ak naafila da koy def. Man ne ko dama xamul mbokk moomu nag, moo tax du ma ci mën a xuus, waaye bu mbokk ñëwoon laaj ma danaa ko ci wax sama xalaat. Waaye yow la ma la cay xalaatal mooy yow bu doon yow a ginnaaw du yow nag moom, waaye bu doon yow moom dama la na mbokk li nga wax ni moom ngay naafile ci ay rakka, 17 rakka yi ngay def ci bis bi moo gën a néew yow li ngay naafila par bis. Nga ni waaw, loolu foo ko teg? Kon foo ko teg? Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Ndax lan? Boo demee ci hadiis boobu nga xam ni ci la borom bi di waxe ni, muy hadiisu Abi Hurayra te boobu radiyallahu anhu, inna laa qaala man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma fataratuhu alayhi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili. Dem ba ni ataa uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allati yasma'u bihi wa basaruhu allati yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtisu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'athani la u'izannahu. Ba hadiis ba jeex. Loolu moo lay xamal ni la kon yow sañoo bàyyi farata di góorgóorlu ci naafile yi ngir bëgg sunu boroom ne nekkal la ci sa loxo, sa bët. Déedéet, déggu hadiis bi xanaa dafa wax ni ma ne ku ma noonul wenn wàll yu la wax waliyan, nga xam ne da koo nakkiraal wu mën a doon. Te waxal na ni ci émission bi nu weesu kan mooy wàlliyu, wala boog xañ na kon émission bi ñëw ci lañu ko war a wax. Xam naa mooy ki méngoo Yàlla, nu waxan ko sànq, di topp digali suñu borom yi. Kon nee na ku ma noonul sama wàlliyu daal, déclaré naa ko guerre. Xam naa guerre ak Yàlla nag moom, defe naa ne moom fi la musiba yam. Waaw, doo ci jël ndam mukk mukk mukk, toroxtaange rek. Nee na ab jaam du sàkkoo maa jige ci li ma gën a bëgg ci moo koy defal, te mooy li ma farataal ci moom. Bu dañul di ko def ngir sàkkoo maa jige, dolli ci ay nawaafil yu ngir sàkkoo maa jige. Bu demee day dem ba mujj nag ma bëgg ko nag. Ndax lan? Waa ji waxuma la farata yi, waaye ay nawaafil moom moo ci man ku dul moom, wala boog bokk na ci ñi ci man. Te kat da koo saxal te alayhi salaam noonu na bañ ko waxee ni ayu amalul afdal, ban ci jëf yi moo gën, dafa waxal ni li gën ci jëf yi daal mooy li jaam bi def lu baax te mu saxal ko. Gis nga ko, walaw xàlla adwamaha walaw xàlla. Léegi nag suñ borom ni bu góorgóorloo ci li ma farataal ci moom de, di ma sàkkoo jege ci ay nawaafil, dina dem ba ma bëgg ko, te su ma ko bëggee nag, maay doon am noppam. Waaye sëñ bi, ko Yàlla doon sam nopp, est-ce que di nga déglooti ci nopp boobee yu xaraam? Déedéet, gaw ma ko. Déet, mënta ne. Nee na maay doon bëtam bi muy gisee, est-ce que di nga seetaan lu araam? Déedéet. Maay doon loxoom bi muy jàppe, li muy laale, tànk yi muy doxe.
Bu ma laajatee lu mu laaj ma jox ko, bu musloo ca man nee na ma muccal ko. Mbokk yi, lii lu ko waay jënd jar na ko, lu ko waay jënd jar na ko mbokk yi. Ndax li ñu namm ci alwali yu nag mooy lan? Mooy alaalimu billahi almuwaathibu ala taatihi almuxlis fi ibadatihi, mooy koo xam ne day wax dëgg Yàlla xam na bu baax diggante jaam bi li ko war digganteem ak boroomam, mu di ko jëfe te sax ca sellal jaamu ga. Moo tax Ibnu Taymiya di wax ni fa kullu muminin taqiyun fa huwa lillahi waliyun li qawli taala ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun. Gis nga ko, allasina amanu wa kanu yattaqun. Nee na kon képp koo xam ni mu'min la, képp ku mu nekk mu'min ku ragal Yàlla, nee na ko wàllu Yàlla la. Ndax sunu Borom mi ngay wax ni naka gaa yi Yàlla yi kat ñoom wàllu yooyu ñoom day amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy yàq. Ndax lan? Ñoom ñi ngi ci Yàlla di, ñoom ñi ngi ci xadara bi Yàlla lañ nekkal. Daal cay tegaat ni ñi ngi xëy ñoo gëm Yàlla daal, nee na ñii mooy ñi ragal Yàlla. Gis nga kon hadis bii mi ngi woo nit ñi di leen fonkloo farata, di leen indiloo nag teg ci ay nawaafil, moo xam ci côté julli la wala woor wala fajal nit ki aajoom wala joxe sa xam-xam, xam-xam bu baax bu mu mën a doon, moo xam xam-xamu médecine la wala beneen xam-xam. Kon mbokk ci Yàlla, nan yeewu bu baax ba ijaasa yi nga xam ni moom lañ war a jële ci weer wii nu man caa gañe ba weer wi defar nu ba nun beneen yoon bu ñëwaatee leneen la ni soxla ci moom. Waaye lu demee ni yin defan ren tàmm nañ ko ba bàyyi wunu ko, xanaa kay dolliwaat ci leneen rek lan bëgg ala kulli xaalin. Waaw, saxaaba yi di ñoom noonu lañ meloon, ñoom noonu lañ meloon ba am na ku ñuy wax Xores Ibnu Xabida, nee na damaa ñëw Madinatul Munawwara benn bis, ma ne maa ngi ñaan suñu Borom defal ma fi tey jii daal ma am fi li ñuy wax jalisan saalihan. Tey daal maa ngi ñëw Medina daal, waaye Yàlla na Yàlla may ma fi benn jitaay bu am solo. Gis nga jullit yi ni ñu doon réagir booba, ñoom bu ñu génnee ñëw Medina rek ñoom ñi ngi jàng si. Nee na ma toog ak ku ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu anhu, ma ni ko ma ne maa ngi ñaan saa Borom tey jii mu jox ma benn occasion jitaay bu am solo. Abu Hurayra daal koy dégg, daal di ni ko dégg naa ci yonente bi day alayhi salaatu wasalaam wax ni inna awwala ma yuxasabu bihi al abdu yawma alqiyamati min amalihi alsalaatu, fa in saluat faqad aflaxa wa anjaxa, waaye wa in fasadat faqad xaaba wa xasira, waaye wa in intaqasa min faridatihi shay'un qaala rabbu unzuru hal li abdi min tatawuci fa yukammilu biha man taqasa min alfaridati suma yakunu saira amalihi ala dalik. Luy loolu Abu Hurayra ni ko li ma dégg ci ku tedd ki day mu wax ni sunu Boroom day li muy jëkk xisaab, xisaab mooy compter, régler, bokkut ak xisaab ci jaam bi bu faatoo, nee na mooy ay julleem. Waaye yowmal xiyaam nee na ki nga xam ni xool nañ ay julleem mu baax, nee na kooku moo texe, kii nag moo am sens. Waaye ki ñu xool ay julleem baaxul, kii moo perte, moo torox. Waaye nee na bu ñu xoolee julli yi ba julli yi nag yépp pare, ñu xool farata yi am na lu des, peut-être genn julli timis nga fàtte wala gee, comme ni ma ko waxoon sànq rek. Léegi suñu Borom dana unsuru ali abdi mina nawafil, xool leen jaam bi ba xam est-ce que amul ay naafila. Ñu dellu nag ci kaye bi xool, ah kay am na naafila, ñu jël naafila yooyu daal di koy jàng mu mat nag, jaam bi daal di texe. Xam nga yëpp ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala la. Kon dafa mel ni xam naa day mel ni waxtu yi ñi ngi mën a jot na, dañuy ñëw yem foofu rek ba bi ci topp nag. Xam naa bu ñu ñëwee ci Maasa Ba'da Ramadan ci la ñuy yemale émission boobu ba yeneen yi ci topp nag nu ñëwaat ci téere bi, ndax après koor moom dafa nekk benn saison bu am solo bu ñu bëgg nit ki maintenir ci lim jële ci koor gi, Ba doon mu'min boo xam ni tey jii bu faatu rek am xalban saliman bi borom bi wax ni ku ko dekkiwaale rek di nga dem aljana. Kon nu yem fii rek boo ñëwaat insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.